Alhamdulilah, alhamdulilah. Bërëb bi dafa nekk bërëbu liggéeyukaay, te Caaroy liñ fi xam mooy jënd ak jaay moo ñu tax a jóg, amul leneen. Ñun nag amuñu doole, mais li ñu am doyloo nañ ko, te gis nañ ne it marché bi ndaw na, wante am na doole trop. Bëri na ñoo xam ne ñi tey jii ñu ngi jóge ci mboolem diiwaan di ñëw fii di jënd si ci marché bi, te bu ñu demee aussi dañ koy valoriser, dem ci seen marché yi jaayaat ko. Bon, léegi nag fi mu toll nii, ñun raay ba lañ nekkoon, ñu di ñu puus, ñuy ñëw, ñu di ñu puus ba fii nga xam ne fii la tali bi yem. Amatuñ nag fi mu toll nii fu ñu delluwaat, amatuñ it aussi fu ñu dem, parce que tey jii bi fekkee ne bi ñu demee ba ne léegi dañuy déguerpir, bi fi maire bi ñëwee, moom ak sous-préfet ak commissaire ak commandant, benn wax la ñu wax. Maire bi dafa ne déguerpissement bi non lieu la, amuñ feneen fu ñu leen yóbbu. Nii la ko waxee. Alhamdulilah. Wante nag il s'est trouvé que bi mu koy wax it amoon nañ lu ñu sumboon ak moom, ndaxte ancien maire bi fi nekkoon, ñu doon koy wax Babou Ndoye, moom Yàlla dogaloon na amoon nañu ak moom relation yu baax, mu taxawoon it pour dimbale ñu. Ancien préfet bi fi nekkoon, ñu koy wax Ndiaye, kooku it Yàlla dimbale woon na, amoon nañu relation yu baax, mu di ñu dimbale. Dem nañu aussi, saisiroon nañu intérieur, dañ doon yónni benn ndaw mu jóge intérieur ñëw fii, ñu toog ak préfet ñuy waxtaan, gouverneur it noonu. Donc lii dafa nekkoon loo xam ne lii lu ñu yàgg a dox la. Seulement il s'est trouvé que actuellement lii ñi nga xam ne lii daf ñoo bett, moo ñu sonal. Mais tey jii ba léegi maire bi fi nekk, le nouveau maire, ñu koy wax Mbaye Sène, alhamdulilah, amoon na aussi benn pas bu ñu mës a def ak moom, mu dalal ñu ci bureau. Lim ñu njëkk a wax nag mooy da ngeen di bind benn bout de papier, ngeen jox ma ko, ma wutal leen fu ma leen ko dugalal. Kooku bu la waxee loolu, bon, desee la tu la dara. Donc ñun ñoo ci desoon. Mais nag problème yi fi jot a am yëpp ñu koy wax, am na loo xam ne lii dëgg la, am na loo xam ne lii du dëgg. Ñun ay liggéeykat lañ. Doo am na ci ñoo xam ne ñii dañuy ñëw wala yaan si ñëw ci marché bi, mais amuñu fi place, dañuy taxawaalu ci rebooru marché yi wala ci koñ yi ak yu demee noonu. Ñooñu la ñuy def, ñun concerné wuñu, amuñu ak ñoom benn relation. Ñoom nag ñoo ñëw yàq marché bi. De ce fait que loolu aussi réalité la. Ñaari koñ yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool, ñoom ci seen wàllu bopp loolu moo leen troublé, parce que ñun bu ñu liggéeyee, bu ñu wàccee, ñoom ñoo fiy des, dañuy fanaan ci marché yi, di fanaan ci bopp koñ yi. De ce fait que ku fi jaar guddi, ñoom dañ lay kar, def ak yow li ñu lay def ak yow. Léegi nag ñoom buñ paree ci loolu, dañ naan waa marché bi la.
Looloo tax ñuy wax koñ bi dafa am bande ak jaay drogue ak tout ça, bërëb bi ngeen nekk.
Macha Allah, loolu nag la. Mais ñun actuellement boo xoolee fii.
Ay kilifa fi nekk.
Ay kilifa fi nekk, xamuñu dorog, xamuñu yàmba, yooyu yëpp xamuñu ko. Donc lii ñuy wax noonu, man mi sama wàllu bopp am na loo ci xam ne lii boo ma ko wanoon du ma la ko mën a wax wala du ma ko xam, xaw ma ci dara. Donc ñun li ñu intéressé daal mooy li nga xam ne lii tey jii moom la ñuy liggéey, di ci am sunu wërsëg, di ci yóbbu sunu kër ak sunu njaboot. Mais quant à lu jëm ci wàllu drogue ak wàllu agression ak affaire yu demee noonu, dëgg neex Yàlla, boo laajee commandant xam nañu bu baax, duñ fa jógee guddeeg bëccëg. Nga laaj commissaire, xam nañu bu baax, duñ fa jógee. Donc loolu dafay trouver que ne te en plus de cela commandant bi ci boppam daf ñuy gën a dooleel sax, ndaxte lu tax mooy xam na ne ñii ay liggéeykat lañ. Dafa am nag ñoo xam ne ñi loolu duñu ñàkk infiltration, foo dem am na fa. Même nguur gi tey ji boo taxawalee nguur, dina am ñoo xam ne ñi dañuy taxawal mafia ci biir. Donc loolu mun da ñàkk. Loolu bon nag lu li ci nekk daal mooy nañuy seet ñun képp ku ñu mën a dimbale nga dimbale ñu seet aussi naka la ñuy def ba mun koo saafara. Tey ci tànk yooyu lañ taxaw, léegi lañ jógee ci bureau maire. Wax dëgg am na nag loo xam ne lii ñu ngi koy dox, mais lu pareegut wala loo xam ne li c'est pas palpable, gisaguloo ko sa bët, mënoo ci informer kenn. Donc ci loolu la ñu tënk fi mu toll nii. Jërëjëf.
Waaw, diwaan Thiaroye bi daal, ñun dara tax ñoo jóg lu Dóor waar, te Dóor waar bi ay mag ñoo fi nekk ak ay xale, te ay nit fu ñu nekk, ñu baax dinañ leen rax, ñu bon dinañ leen rax, mais ñu baax ñi xam nañ leen, ñu bon ñi xam nañ leen.
Ñun fii liggéey kese moo ñu tax a jóg. Waa police bi xam nañu ñun dañuy liggéey, mais ñi ñuy rax ñi ñoom ñoo tax ñu ñuy indil problème yi yëpp. Mais ñun defuñu dara, liggéey rek moo ñu tax a jóg. Nañ ñu bàyyi ñu liggéey mbaa ñu may ñu foo xam te ne ni dinañ ñu fi mën a teg ñu liggéey. Man fii laa dëkkoon Yaraax di liggéey fii si Caaroy gi, mais léegi dem bañ naa ko ba damaa jóge fii dem fii ba Bargny. Te def naa ne su fekkoon damaa nekkoon fii ci marché bi di def naka su dul noonu, samay waa kër ñoom may njëkk a jël si yóbbu ma, ndax ay doomu magum jëmm laa yor. Sama jëmm ji ndaw rax, mais mag laa, du ma xale. Léegi nag comme que ñoo ngi nekk fii di liggéey, bu teyee ñu yóbbu ñu fii, bu subaa ñu yóbbu ñu fee, fu nekk ñu ñu fay kële këlee. Ñun ay mag, ay kilifa lañ, nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Ñi nga xam te ne ñoom mënuñu liggéey, ñu def ñu dara, ñoom ñu xool nañ leen di seppee, ñu génnee leen ci marché bi, ñu bàyyi ñu ñu liggéey. Ñu dañuy liggéey, liggéey rek moo ñu tax a jóg, ak lu ñu suturloo yóbbul suñu njaboot yi. Loolu kese moo ñu tax a jóg, leneen tax ñoo jóg. Ñun daal li ñuy ñaan mooy préfet nañu dimbale ak police bi, ñu dimbale ñu te Yàlla tax, ñu may ñu liggéey fi ñu toog liggéey suturlu fa ak suñuy njaboot. Nañ ñu dimbale te Yàlla tax. Ñun ci réew mi lañ bokk, ñun doomu réew mi lañ, fii lañ bokk, nañ ñu boole ci kii bi. Mais ñun ni ñu xoqatalee fii ci marché dafa metti. Ah, nu ñuy def? Liggéey ñu te su ñoo ngi bàyyi suñuy njaboot, ñu war a lekk, war a naan. Boo jëlee war a fay luwaas, am na ñoo xam ne am na ñu fay luwaas, am na ñoo xam ne am ñu fi lu ñu fay luwaas. Weer bi dee na ni yaa ngi tey la 12, xaw ma la on la kii, waaw, la 13 nga war a fay luwaas, war a école bi ubbi, sa doom yi war a jàng ji. Xanaa léegi dañoo ne suñu doom yi bu ñu jàng ji, wala ñun ñoom dañu ne ñun bu ñu lekk wala bu ñu naan. Sonn nañ ba ci kanamu Yàlla. Ku ñu mën a dimbali te Yàlla tax, nga dimbali ñu fu ñu mën a suturloo, ñu dimbali ñu te Yàlla tax. Sonn nañ torop, sonn nañ torop, billaahi wallaahi, sonn nañ ba ci kanamu Yàlla. Du lépp nag lañ mën a wax, man sax mënuma wax.
Yàgg naa fi nag, ndax depuis derrière gare ba fii, maanaam ku fi am place ci raay ba bu njëkk ba, maa ko dagg sama loxo jox la ko, maak chef de gare. Yàgg nañ fi lool. Bañ demee ba nga xam ne bii Ablaye Wade, ci nguuru Ablaye Wade la, ñu jox ñu daggal ñu place ca camp ba, ñu séddale ko, ñu gis ka ne fii liñ fi bindoon, leneen li fi ñëwaat gannaaw ëpp na. Moo tax gaaña daal di jaar beneen méthode, dugg ak ñun ci foo xam ne ñii dañoo am, ñii ñàkk. Ñàkk googu, man sama place mu ngi ci camp bi de, am naa ko, gis naa ko, teg naa ci sama bët, samay këyit. Mais ñi nga xam ne ñoom lañ délégué woon ci marché bi fii, ñoom ñoo jaar ca gannaaw jaay ko. Dem nañ ceeg ñoom ba tribunal. Bañ fa jógee, ñu ñëwaat ci raay bi, ñu toxal ñu bi raay bi départ, ñu avancé ñëw, ñu delloo ci ñëw fa jëlee, ñu avancé ñëw. Bii mooy su ñeenti yoon ñu sës rek ci police bi nag. Léegi bi ñëwee fii itam, lan lañ fi nekkee? Moo di ne jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey. Boo xoolee fii, gisoo fi kenn fii koo xam ne kii du ma kàllaf, moo xam ne bii loo suturloo sa kër rek nga bëgg. Dëkk bi nag moo demee noonu, fu mënti nekk saay-saay di fa ñëw. Ñoom liñ bëgg a waxee ne ñun moom lañ nekkee, fekk na ñu nekkee wuñ ko. Su fekkoon bañ placé tey moom nga fi ñëwoon ba xool ñi nga xam ne bii ñoo lal fii di jaay, doo ci gis kenn koo xam ne ki am nay caaxaan. Ki nga xam ne nag moo nekk ci àll ba di joxe ay information yoo xam ne bu ko neexee mu jàdd jafee man di ñëw di indi ay troublement yooyu. Kii wut mbedd mi da ngay dox ba mu yàgg nga gis koo xam ne ci oto ni tey jaar ne rek fëkk greffage am daw dem jaayi ko. Loolu bu amee fii ci marché bi itam, dañu war a xam ne ñun police ak gendarmerie ñoo ñu war a dimbale ngir Yàlla ak maire bi nga xam ne moo fi nekk. Ñoo am ay place yoo xam ne dañ fay nekk di fay ay droit, di fay ay droit, ñu di jàppale ñuy mën a dem, ndax ñëwuñ fi dara lu jaamu Yàlla ak yor suñu njaboot. Man yàgg naa fi ci raay bi de, bañ ba ma fi ñëw 1976 laa ñëw fii ci Caaroy derrière gare, ba léegi jóguma fi benn yoon.
Alors yàgg ngeen fi, gis naa que yéen a ngi toog, gis ma kenn ku yore bagage am. Ana bagage yi ngeen leen daan seen doole ak place yi nan la mujjee léegi?
Bagage yooyu yëpp oto def nañ ko oto, tuuri nañ ko. Leneen li ci des mi ngi jël fii. Man sama bagage daanaka génnewuma ci dara, lu dul kale yi ma doon jaay dong laa ci gis ne faat naa ko ci benn magasin. La ca des lépp ñu amut kenn koo xam ne ki génne nga fii dara, lépp dañ koo bare rek yóbbu. Loolu nag bu fekkente ne ñun ñoo ngi ci taxaw te ñi ay borom kër yu war a taxaw liggéey, li ñu ñaan daal mooy ki nga xam ne bi mooy monsieur le maire, ah, nañu dimbale ngir Yàlla ñu am place yu ñu mën a nekk. Nañ ñun caaxaan taxuñu fee jóg, Nekk di jaay yamba wala ñuy jaay drogue taxuñu fee nekk.
Waa, xanaa metti rek, metti rek, ndax ginnaaw Yàlla def fii rek mooy suñu yaakaar. Ñun ñëpp, ñun ñëpp ay borom kër lañ, wacc ay njaboot. Di nga xëy dem liggéey. Man mi bu ma xëy wacc kër, maa dem marché ba ñëw, ñëw daane sama doom taalal ma dem, ma dem fee. Waaw, gis nga bi ma ñëwee tamit, Yàlla dogal ma fekk fi lii. Waaw, mu metti lool. Du tey, du tey, du première fois tey la lii am. Dañu koy yëkkati, di ñu yëkkati, di ñu yëkkati. Te buñ sañoon nag ñu teg ñu foo xamante ni fii ñun foofu la ñuy toog pour mën a liggéey, di fa suturlu. Képp ku ci bokkul ñu génnee la fa teg nee. Waaw, ñoom ci seen bopp xam nañ ne ñi nga xam ne jug nañ pour liggéey, xam nañ ñi nga xam ne juguñu pour liggéey. Waaw, ndax foo gis rek am na ñoo xamante ni si yàqaleen tax a jóg. Waaw kay, li leen rax. Kon nag ñu ñoom ñu police ak keneen ak keneen, ñu seppi leen teg nee. Ñi nga xam ne ñoo jug pour liggéey, pour jàppale seen njaboot yi, ñu teg leen ci place, ñu toog fa di liggéey te Yàlla tax. Ñun daal loolu rek lañ leen ñaan, loolu rek. Sàccuñu, fenuñu, trian wuñu, defuñu dara. Liggéey yóbbu suñ njaboot kese lañ bëgg.
Tey liggéeyu leen, yéen a ngi toog, da ngeen fas yéene continuer chaque jour?
Ah, ñu ngi ñu xool. Yàlla xam na ne fi mu toll nii de ñun ñi amaguñu benn solution. Te buñ sañoon ñu jàppale ñu te Yàlla rek tax. Waaw, Yàlla xam na ne suñ sañoon ñu jàppale ñu te Yàlla rek tax. Ñuy daw rek yóbbu suñu njaboot yi. Élèves yaa ngi nii, ouverture école baa ngi nii, lépp a ngi nii. Waaw, yaa ma gën a xam dëkk bi moom dëgër na lool. Waaw, suñ sañoon nag ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax, ndax ginnaaw Yàlla daal liggéey bi moom lañ xam te ci la ñu ne. Waaw, ci la ñu sutuloo, ci lañ yor suñuy njaboot. Buñ sañoon ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax. Képp ku fa jóg pour def lu dul noonu, may nañ la nga génnee leen ci biti. Ñi nga xam ne liggéey moo leen yëkkati, ñu bàyyi leen ñu toog di liggéey te Yàlla tax.
Waaw, loolu nu ma koy dundee moom mooy métti na trop, parce que c'est pas la première fois. Ay doomi réew mi lañ, yàgg nañ ci réew mi, mais wax dëgg Yàlla, ku ñu xam-xam ne liggéey liggéey la ñu xamee, puisque tam ay doomi réew mi lañ. Mais moi, j'interpelle le président de la République avec son premier ministre, parce que réew boo ko yoree da ngay yaatu ginnaaw pour mën a boot ñëpp. Ndax nga fekk ay Sénégalais tey di liggéey, nga jëlee leen fa bëgg fa tegaat ay Sénégalais, loolu beneen affaire la. Te ñun yàgg nañoo muñ, yàgg nañ ci dëkk bi quoi, wax dëgg Yàlla. Léegi nag gars yi defoon nañ fi ay vidéo ciblé ñu di façon message bu ne génnee nañ ko fi ci wax bu ñaaw. Mais wax bu ñaaw dëkkul fu mu jëm, fu mu jigéen la cosaanoo. Ndax bërëb boo nekk di fa liggéey rek, di nga fa gis lu baax, di nga fa gis lu bon. Waaw, man mi am naa certificat de recyclage, kon mbalit bi ñun xam nañ ko, ancien lañ ci, yàgg nañ ci, suñ teraanga yëpp ci lañ ko amee. Yaa fi mais bu demee ba fu ñu nekk ñu ñëw jëlee ñu fi. Waaw, te léegi ñun dañoo seetlu sax léegi, ah, boo xoolee boo ci koñ yi léegi dañoo gars yi dañoo jël concept boobu noonu, mooy dañu ñëw fekk fépp du liggéeykat doon nekk, ñu ñëw fexe jëlee la fi, def fa ay occupation yoo xam ne léegi bon ay terrain basket lañ fay def, ay banc public ak yooyu noonu. Te pourtant ñun doomi réew mi lañ. Soo xoolee tey, boo xoolee tey di dal Kër Massar, dal ko marché bu bees, ñu fa doon yëngatu ak yooyu yëpp dindi nañ leen fa. Nga dem voie Colobane, deux voies Liberté 6, tu as vu. Mais yooyu noonu yëpp boo ko dajalee après, te yow da nga ñoo waroon a jox liggéey, parce que ñun ay Pastef lañ, ñun dañu leen a jàppale ba ngeen falu. Kon war ngeen am reconnaissance tamit, ñun gëstuwaat ñu. Waaw, parce que tamit seen njaboot la ñu bokk. Mais boo xoolee tey instant bii nii, vraiment li ñuy dund métti na lool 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 lool. Façon wax bu ne dañ koy jël di ñu ko teg. Mais bon, ñun bon suñu ay objectif mooy comme ñun ay Sénégalais lañ, ay doomi réew mi lañ, am na luñ bëgg, am nañ vision, xam nañ fi ñu jëm. Waaw, damay bàyyiloo xel nag le président de la République pour war ne ko ne ni nguur mi nii mu yor nii, Yàlla jàngal na ko ci yonent Yàlla Daawuda. Yonent Yàlla Daawuda mooy jàngale nguur ak justice ak notaire ak weñ ak musique. Nguur yi nii nguuru àdduna la rek, day jeex, yàggul. Kon donc boo ko yoree, maasaleel ñëpp, képp ki nga war a teg place liggéeykaay, jox ko le mu moom quoi.